Diggante Sa Thiès ak Zarko, lamb ju mystique ni yéeme na lool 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 lool. C'est la première fois nag Serif jóge ba Guinée Bissau ñëw fii nii. Waaye Elena, bala ñuy dugg ci loolu noonu ci làmb ji, dañ bëgg a waxtaan yow ci wàllu seet mu nekk lu yéeme. Elena, nooy seetee ak naka ngay seetee ak ku bëgg a seetlu naka lay doxalee, Elena, tey?
Seet bi 1000 francs la. Ku soxla de ñëw, maa ngi fi Grand Mbao, si Auchan bi. Ku ñëw si Auchan Grand Mbao, day woote sama numéro bi. Maa ngi fi si buntu Auchan bi, si buntu bu mag bi. Da ñëw ba foofu, day woote. Waaw.
Elena, ñaata ngay seetee?
Seet bi 1000 francs la.
Maanaam 200 la.
Waaw.
Waaw, ñi nekk ci région yi te mënuñoo ñëw fii nii, ñaata nga leen di seetalee?
2000 la.
400.
Waaw.
Ñi nekk bitim réew nag?
3000.
3000. Kon Elena di njaago bi waaye di doomi Guinée Bissau nee na li jëm ci wàllu seet, képp koo xam ne yaa ngi Ndakaaru Njaay gii, boo mënee ñëw na nga ñëw, 200 la. Waaye bu dee yaa ngi ci région yi, 400 la. Waaye tamit bu fekkee yaa ngi bitim réew, 600 la. Elena, ndax nit ki nga xam ne mu ngi bitim réew, kooku ban heure la la mën a woo pour nga seetaan ko?
Heure de woo ma rek baax na. Heure de woo ma pour seetal ko si suba. Si suba de ñëw de woo ma. Man ma seetal ko, man ma am temps de seetal ko, amul temps man ma ko xaar ba si kanam. Man ma seet dépassé client fii. Mun na wax woo ma, woo ma wóor boobu. Woow ma dina wax ma na ma fen. Voilà, loolu la.
Ok, kon mbokk yi, képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak Elena, woote ci numéro 77 828 03 63, 77 828 03 63. Gannaaw bu seet gi weesoo, dañuy jàll ci lu jëm ci wàllu nopp. Elena, am na jigéen yoo xam ne seen jëkkër yaa ngi taxawaalu. Elena, am na jigéen yoo xam ne seen jëkkër yi buñ génnee heure bu leen neex la ñuy ñëw. Elena, ku jigéen kooku naka la war a mën a def ba téye jëkkëram, ba lum am jox ko, ba lum xam wax ko, Elena?
Sungu bi rek, sungu bi de def ko. Sungu bi dafa foor de.
Waaw.
Tuuti rek, jooni jooni la. Ku góor bi de bàyyi doxa, de bàyyi def bi, jooni jooni la. Sungu bi dafa foor, ñu def poussière bi, loolu tax man ma mënu yëkkati ko, dafa def poussière bi, sungu jooni jooni la.
Maanaam jigéen bi bu bëggee téye jëkkëram, bu defaree lekk jëkkëram day jël sunguf bi mu def ko, wala añ wala reer. Kon jëkkër bi bu ko lekkee rek jeex na.
Jeex na, dina topp ko comme xaj.
Laa ilaaha illallah.
bi Sungu bi.
Ah, waaye tamit am na ay góor yoo xam ne.
Sungu bi jooni jooni la de, pour wax déedéet, du sungu, sungu baaxul. Bi jooni jooni la, sungu bi jooni jooni bi.
Ah.
Sungu bu bees la man, sungu bu bees la.
Sunguf bu bees la. Maanaam waaye góor bi nga xam ne tamit jabaram da koy yeb, jabaram nobul ko bu baax, góor bi tamit bu joxee sunguf bi ak jabar yi, jabar ji dina ko topp.
Dina topp ko comme xaj.
Laa ilaha illallah.
Dina topp ko comme xaj.
Jooni jooni la.
Jooni jooni la.
Waaw gars yi, numéro Elena mu ngi noonu: 77 828 03 63, 77 828 03 77. Elena, tey dañuy ñëw ci tukki. Ah, dëkk bi doy na waar, ndaw ñi bëgg leen tukki, teral seen bopp, teral seen waajur yi, ndax ndaw ñi bëgg nañ ci kër yi, bëgg nañ ci oto yi te bëgg nañ tukki, te doy na waar nag. Elena, ku bëgg a tukki, naka ngay jëflante ak moom?
Tukki bi, photocopie carte d'identité, photocopie passeport boobu yoo day indi.
Loolu rek nga soxla?
Waaw, day indi ko fii, man ma dimbal ko pour tukki.
Pour mu tukki.
Waaw.
Waaw, kon nag képp ku soxla numéro Elena, 77 828 03 63, 77 828 03 63. Yow ndaw mi bëgg a tukki, yow mi bëgg a génn Sénégal ngir bëgg a dimbali sa bopp, dimbali say waajur, dimbali sa dëkk, Elena nee na boo indee sa photocopie carte d'identité ak sa photocopie passeport, ñaar yooyu kott la soxla. Boo ko indee dina def lépp pour nga tukki. Elena, gannaaw bañ jógee ci loolu, Elena, lu jëm ci kaaraange la ñuy waxtaanee, lu jëm ci protection. Elena, ndaw ñaa ngi dee. Elena, ndaw ñaa ngi jamante paaka. Elena, ndaw yaa ngi ci biir prison yi. Elena, loolu yéeme na. Elena, loolu lan la? Rab la wala jinne wala seytaane? Lan la, Elena? Elena, ndaw yaa ngi dee. Elena, lan la, lan la?
Ak ci lan nga leen mën a dimbale, Elena?
Protection, ku soxla pour xaar yaram bi, pour defar yaram bi, sangu yaram, xaar yaram, defar yaram yi, tàkk bi, yaram bi, mun naa ñëw fii.
Mën na ñëw fii nii.
Waaw, man ma defar ko.
Nga defar ko.
Waaw. Buum bi pour loolu la.
Kaaraange buum gi, jëlal buum gi nga wan ko askan bi, Elena, ñu gis.
Buum bi pour loolu la. Kenn mun a defar dara. Yow day takk ko rek, jeex na. Kenn mun a defar dara, dara, dara.
Elena, da ngay gis xale boo xam ne am na jom, day liggéey, waaye day génn
Accident bi, accident bi, buum bi baax na, baax na trop si accident bi.
Ah.
Bi.
Kaaraange la.
Waaw.
Elena, da ngay gis xale boo xam ne bu góor boo xam ne day liggéey wàcc, mu génn rek ñu ne jam leen ka, dee na.
Waaw, loolu la. Bii baax na pour kaso.
Pour kaso.
Pour du répété, xam nga dafa ñuul.
Waaw.
Du répété encore dellu si kaso. Amu wax bi de kii du baax bii. De takk ko rek, jeex na, du dellu si kaso encore.
Bii boo ko takkee du duggaat kaso.
Déedéet, du dugg kaso bii.
Laa ilaha illallah. Elena, ñu gis la nga tim bant yi nii, mu mel ni mooy faj hémorroïde ak ndoxum siti.
Waaw, bii hémorroïde, saan, ndoxu siti. Waaw.
Hémorroïde ak saan ak ndoxum siti.
Waaw.
Kon numéro Elena, képp ku ko soxla, 77.
Da def ko si bidon, bidon bi.
Ah, da koy def ci bidon.
Si bidon bi.
Waaw.
Da def ko, da defal ndox. Da commencé naan. De añ, de naan. De ndekki, de naan. De reer, de naan.
Maanaam trois repas yi.
Tant que lekkul, du naan ko de.
Ah.
Du naan ko. Voilà, bii la.
Da ngay lekk ba suur nga naan.
Voilà.
Voilà. Kon képp ku soxla numéro Elena, 77 828 03 63, 77 828 03 63. Kon Elena mu ngi noonu, njaago baa ngi noonu, doomi Guinée Bissau baa ngi noonu. Seet moo ci man, kaaraange ba dara du la jot moo ci man, nopp sa jëkkër ba sa jëkkër topp la ni xaj, lum am jox la, lum xam wax la moo ci man. Kon Elena mu ngi noonu. Ah, mbokk yi, lépp lu waay soxla ci àddinaam, boo jokkoo ak Elena, dinga ci am lu leer, waaye tamit dinga ci am lu la gënal. Njaago bi nag, ah, kéemaan la, waaye tamit ndaanaan la, waaye tamit ponkal la. Su ko defee, mbokk yi, mbir maa ngi noonu, di leen wax jaajëfatee, di leen wax wa aleykum salaam, ba beneen yoon, insha Allahu rabbi. Jigéen bu bëgg a ëmb am doom, naka moo mën a dimbalee Elena?
Garab am na, garab am na si yooyu. Pour jigéen day ëmb, garabu ëmb mu ngi nii. Pour jigéen ëmb, garab bi la.
Même bu fekkee jigéen bi mosul am doom sax?
Musu amu doom, garab bi day jël ko rek dina ëmb. Musu am doom, musu def dara, garab bi jooni jooni la. Dina ëmb garab bi.
Mais am na jigéen boo xam ne mas na am doom, waaye toog na ay ati at, waaye mënul am doom encore.
Day jël bii rek, jeex na, dina am doom.
La ilaha illallah.
Garab bi la.
Kon garab bi daal, bépp jigéen bu ko jël rek, bu soobee Yàlla di nga am doom.
Dina am doom, waaw.
La ilaha. Kon mbir maa ngi noonu. Elena, tegal foofu noonu, dañuy war a wax lu am solo, mooy lu jëm ci wàllu cat. Cat, maanaam, bëri na ñum téye. Yow sa liggéey du baax, yow sa dara du baax daal, cat bi moo la téye, nga am gàllankoor. Elena, nan ngay def ak client boobu noonu?
Garab bi pour loolu la, pour cat la. Garab bi Garab bi pour cat la.
Wan ko gars yi.
Yow day def ko si siyo, def xorom, def suukar, suukar bekk.
Sukar bekk lay doon.
Voilà, sept sukar bekk.
Ah, mais du Nekk sukar sunguf.
Déedéet.
Sukar bekk.
Voilà, sept sukar bekk. Ak xorom, xorom bu diggi.
Xorom bu dijji.
Waaw, du xorom bu ndaw bi. Waaw. Xorom bu diggi. De xooj ko si siyo.
Waaw.
De commencé sangu ko 7 jours.
7 jours. Guddi bi lay sangu wala suba si?
De sangu si suba. De sangu, de dem pour dem tëdd. De sangu ko. Bii la.
7 jours la koy sangoo.
Waaw.
Boobu moom baax na ci cat.
Cat bi, bii pour cat la. Bii pour cat la.
Pour cat la.
Waaw, pour cat la.
La ilaha illallah. Mbokk yi, képp ku soxla numéro Elena, 77 828, mu ngi noonu, 03 63.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.